الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدني علما واجعلني من الصالحين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baal xaq, di leen baal xaq, di ñaan Yàlla noonu Yàlla boole jéggal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi leen di siyaara ci bisu àjjuma bu tedd bi, di leen ci ndokkeel, di ñaan Yàlla na Yàlla nangul nu bépp jaamu Yàlla buñ ci def, bépp rëcc rëcc yi bu ñu ci dabit, Yàlla na Yàlla jéggal ñu ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen ci ziyaara bu baax, di leen ci ndokkeel, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla nañu Yàlla boole jéggal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu fas yéene rek sànnente ay kàddu li nga xam ni kemtalaay li ñu waxtu yu may ci weer wi nga xam ne moom la ñu nekk, muy weeru zawal, di weeru korite. Tabarakallahu, ajuma paase jotoon nañ cee junji lenn ci ngëneel yi nga xam ni nekk na ci woor ci juróom benn fan yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle nañu woor ko. Ba joxe woon ci misaal ki nga xam ne dafa jëmbat meññeent ngir yaakaar ca, jëmbat garab ngir yaakaar ca meññeent, mu di ko roose, mu mën koo jural meññeent. Ñàkk gaa roose day waral yaakaaram xam ni du ca am yaakaar te mën caa wat ci dara. Mu wane ne jullit bi koor yi muy koor ak julli yi muy julli da ci yaakaar nangu suñu borom, yaakaar ci barke. Wane nag ni lay wane ni koor gi nga doon def nangu na bi nga génnee ci koor gi, wala jaamu Yàlla gi ngay def mi ngi am jeexintal ci yow, mooy doo def jaamu Yàlla nga mu jeex rek nga pare ca pare ca. Maanaam woor nga koor gi jeex, nga pare ci jëf yu baax yi nga xam ne doon nga ko def ci biir koor gi. Bu boobaa delluwaat ca na nga meloon, wala delluwaat ci lu raw sax na nga meloon, day wane ne rek sa koor yooyu nga doon def xiif la woon ak mar rek, waaye amul benn jeexintal bu mu def ci sa xol. Ndax yaram bi ni muy dundee, ni ngay dundalee sa yaram ci lekk ak naan, ci di wut ay produit di ko ci diw ngir der bi mën a normal, mën a mel ci melokaan boo xam ni dañ ko gërëm. Noonu itam la nit ki war di dundale xolam, waaye noonu la nit ki war a dundale ruuxam ci wàllu jaamu Yàlla. Ndax ruux gi li koy dundal du lekk ak naan moo koy dundal. Yaram bi mën ngaa lekk di naan, tabarakallahu, ku la gis sa melokaan taaru lool, waaye fekk na sa ruux gi mi ngi ràgg lool, te la koy sabab mooy ni ñàkk koo toppatoo ci wàllu dundam. Dundal ga nag woor, julli, jàng alquran, def yu baax yi, yooyu dafay dundal sa xol bi, di dundal sa ruux gi. Mu ni wa an Sufyaanu Sawri radiyallahu taala anhu annahu qaala: kuntu bi Makkata salaasa sinina, fa kaana rajulun min ahli Makka yaju ila bayti al-haram kulla yawmin inda suhri wa yatuufu bil bayti wa yusalli summa yusallimu alayya wa yarji'u hatta aliftu bihi wa allafani fa marada yawman wa da'ani wa qala: idha mittu faghsilni bi nafsika wa salli alayya wadfini wala tatrukni fi tilka layla faridan fi qabri wa bitta inda qabri wa laqani taw'ida ina su'ali munkarin wa nakirin fa dammantu lahu falama fa'altu ma amarani bihi wa bittu inda qabrihi fa kuntu bayna an-nawmi wal yaqaza istamihtu munadiyan: ya Sufyan, la hajata lahu illa hissika wa talqinaka. Fa qultu: bima sa? Qala: bi siyami Ramadan wa itba'i sittan min zawal. Fastayqastu su falam ara ahadan fatawaddahtu wa sallaytu summa numtu summa ra'aytu salika salasa maratin fa araftu annahu min arrahman la min ash-shaytan, la min ash-shaytan rajim. Fansaraftu min indi qabrihi wa ana aqulu: allahumma waffaqani li siyami Ramadan wa itba'ihi sittan min zawal, fa waffaqani allahu al-kabiru al-muta'al. Ku ñu wax Sufyaanu Sawri moom moo nettali wax ni Dafa nekkoon Màkka lu mat ñetti ci ñetti at. Ñetti at yépp nag daan na nemmeeku ne am na benn góor goo xam ni daan na ñëw ca Kaaba ga ci jamonoy tisbaar daan ko tawaaf. Bu ñëwee nag la muy def balaa muy tawaaf dana ñëw nuyu ko mu fay ko. Nee na bu ñëwee, saa bu ñëwee dina ma nuyu ma fay ko. Mu dem ba miin ma, ma miin ko, ñu miinante, maanaam ñu dem ba ñoom ñaar ñu nekk ay xarit. Nee na benn bis mu feebar, bi mu feebaree mu daal di koy woolu moom Sufyaan. Nee na mu woolu ma. Nee na bi mu ma wooloo ni ma su ma faatoo nang ma sang, na nga ma jullee, te it nang ma denc, nang ma sang, nang ma jullee, nang ma dugal ci biir bàmmeel. Bul ma bàyyi itam guddi gi nga ma defee ci biir bàmmeel, bul ma fa bàyyi man kese ma nekk fa wéet, nang ma wéttali. Nee na ba loola amee mu ni ko nang ma itam bi nga ma dugalee ci biir bàmmeel ba pare nang ma sax baat yi nga xam ni bu ñaari malaaka yi ñëwee muy Munkar ak Nakiir, buñ ñëwee di ma laaj, laaj yañ may laaj nang ma ko sax ngir ma man koo tontu. Nee na ma daal di warloon teeg moom loolee mu wax ma warlool ko d'accordal ko ni ko bu faatoo dinaa ko sang, dinaa ko jullee, dinaa ko dugal ci bàmmeel, waaye dinaa ko sabaati seede yi, dinaa ko itam toog wéttali ko ca wéttali ko foofu. Nee na bi nga xamee ne def naa li nga xam ne moom la ma digaloon, li mu warlonte woon ak moom yëpp, ba mu demee nag ba mu faatu mu defal ko lim diggante woon ak moom yëpp ba mu mat. Nee na mu toog fi mu toog di ko wéttali, toog ci bàmmeelam di ko wéttali. Nee na mu jékki-jékki dégg am woote gu woote ni ko yow Sufyaan, ñu kii day amul aajo jëme ci wattu gi nga koy wattu ak sa gi nga koy sa baati li nga xam su'aal bi ñu koy laaj Munkar ak Nakiir, laaj yi ñu koy laaj kuy sa borom, kuy sa yonent, luy sa diine, luy sa téere, luy sa diine, luy sa téere. Ñeenti laaj yooyu kenn du ci mucc, ku ci dugg ci biir bàmmeel daañu la ko laaj. Danañ la laaj kan mooy sa borom bi nga xam ni moom nga doon jaamu ba nga nekkee ci àdduna. Danañ la laaj ban yonent mooy sa yonent moom nga gëmoon, waaye danañ la laaj ban téere moo ne, ban diine nga diine woowoon. Daañu la laaj itam ban téere moo nekkoon sa téere. Su tontu ba jaaree yoon na rafet, tabarakallahu nga texe. Su tontu ba jaarul yoon nag mën na laa jural ay mbugal ci biir bàmmeel ba keroo bis penc di taxaw. Nee na ñu ni ko soxlawul wattu gi ngay wattu bàmmeelam, soxlawul itam sax gi nga koy sax baat yi, laaj yi nga koy laaj nga ko koy sax pour mën ko tontu, soxlawu ko.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Nee na ma daal di laaj ni lan moo tax soxlawul lii ma koy defal? Ñu ne ko woor gim daan woor weeru koor, bu weeru koor wa jeexee mu toftal ca 6 fan ci weeru zawal, loola moo tax soxlawul li nga koy defal. Nee na bi loola amee rek ma daal ni bëri di yeewu ci ay nelaw. Nee na bi ma xool gisuma kenn. Kon booba nelaw ko këf, mu am jëmm ju wax ak moom, bi mu ne xippet xool gisul kenn. Nee na mu daal di yeesal njàppam, daal di julli, nelawaat. Nee na mu gisaat loolu ba muy ñetti yoon, maanaam saa bu jàpp, saa bu nee gam-gam rek jàppantee ci nelaw rek, jëmmu jooju ko doon woo woowaat ko, waxaat ko lu mel ni lam ko waxoon. Ba mu ko baamoo répété ko ba muy ñetti yoon. Nee na nag ma xam ni lii ca Yàlla la jóge mi nga xam ne mooy borom yërmande, waaye du mbiru seytaane mi nga xam ne mooy ki Yàlla jam. Nee na ma daal di dag wëlbatiku nag, ca laa jóge nag daal di wëlbatiku min indi xabrihi wa anna aqulu allahumma waffaqani li siyaami ramadan. Nee na ca laa jóge nag ca bàmmeel ba pour delluwaat nag sama kër, wax ni yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaa yor tur yu rafet yi ak melo yu kawe yi, Yàlla nag nu dëppaleeg ñu woor weeru koor, waaye Yàlla nag nu dëppale itam ñu man caa toftal 6 fan. Mooy Yàlla nag nu may kàttan, may nu wér ak cawarte ba ñu mën a woor weeru koor wi, waaye suñ ko wooree itam Yàlla na nga nu may kàttan ak cawarte gi ñu amoon ba woor ko, ñu mën cee toftal 6 fan ci weer wii nga xam ni mooy weeru zawal bi ñu nekk. Nee na nag ba ma ñaanee loolu suñu borom, fa wafaqani allahu alkabiru almutaal. Nee na Yàlla mi nga xam ni Mooy ku màgg ki te mooy ku kawe ki, daal di may dëppaleeg sama ñaan googu nga xam ne ñaanoon naa ko. Mu ne an Ibnu Abbas an nabii sallallahu alayhi wa sallam anhu qaala: as-saimu ba'da ramadan kalkaari ba'da al-firar, ay man faraqa min as-sawmi summa raja'a ilayhi yakunu kaman haraba min al-qitali summa aada ilayhi. Wal murad an yasuma sittan min sawal, wa lihada kana ashabi yaqulu sawmu yawmun ba'da ramadan ahabu ilayhi min sawmi ad-dahri kulli. Abdullahi Ibnu Abbas moo wax jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ni aji woor weeru koor, asaimu baada ramadan, aji woor ginnaaw weeru koor, dafa mel ni ki nga xam ni kalkaari baadal faraar, dafa mel ni ki nga xam ni dafay delluwaat ginnaaw bi mu tàqalikoo. Maanaam bi nga tàqalikoo, bi nga nekkee di xare, bi nga génnee ci xare bi nga delluwaat ca xare ba. Nee na ki woor weeru koor ba pare taftal ca ay fan ci ginnaaw weeru koor bi di woor, dafa mel ni ki nga xam ne dafa dellu si ginnaaw bi mu dawee. Kaman haraba min al qitaali suma aada ilayhi, comme ki nekkoon ci toolu xare di xeex ba mu yàgg mu daw dem, ba mu yàgg mu dellu si waat di continuer waat di xeex xeexam. Kon ki woor weeru koor ginnaaw weeru koor mu woor, muy woor, woor googu taxawaay boobu lay am. Mu ne nag lim nammu wal muraadu an yasuuma sittan min sawaal. Nee na lim ci nammu ci maanaam ki nga xam ne dafa woor ginnaaw weeru koor dafa mel ni ki dawoon ba pare dellu si, mooy ki woor 6 fan ginnaaw weeru koor ci weeru zawal, muy weer wi nga xam ni Yàlla dogal na ci la ñu nekk te mu des ay fan yu xaw a limu. Ñu ñëpp ñu man ci góorgóorlu rek, incha Allah, ñaan Yàlla mu dëppale ni ku ko defagul nga def ko, ku ko def ba pare it ñu ñaanal la Yàlla, Yàlla nangul la leewal sa jaamu Yàlla googu, tiyaaba yi nga xam ni wax nañ ko ci lu ko ëpp nga am ko ci. Mu ni loolu moo tax sax ku ñu wax saxaabi wax ni woor benn fan, woor benn fan bu mu mën a doon nag, woor benn fan, sawmu yawmun baada ramadan, mu ni moo gën.